Bis bam jébbuloo la ne woon dootuma dellooti Ndaam, wel naa ni gaawaana.
Bu ngeen jàkkaarloo ak jataay bu tedd bu barkeel bi fii ci Ndaam, seen xel dana dem ci bis bu rëy, bis bu màgg, bisub Alquraanu Karim, muy bisub Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xamee ni ñëpp xam nañu digganteem ak Xaadim Rasul. Bis boobu ren war a doon aljuma 6 fan ci weeru octobre, di 15 fan ci weeru muharram. Kon ñun ñëpp ñu maase teewlu déglu Sëriñ Moustapha Lo ibnu Sëriñ Abdou Sey.
Sëñ bi nee na ci biir pas-pas boobee, képp koo xam ne ki jàng ci aw araf def ko addiyee sëñ Ndaam, na nga ci fasaale ni kenn képp koo xam ne ki yaa ngi yëngu ci lislaam, di yëngu ci diine, rawatina waa kër Sëriñ Tuubaa yi, Yàlla na leen sa Borom defal ndam.
Sëriñ bi nee na mi ngi yëgal président de la République ak premier ministre am ak ministère de l'Intérieur ak préfet ak gouverneur de la région de Diourbel ak sous préfet Mbacké ak sous préfet de Ndam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci lii gouvernement bi. Fàttewuñu ci kenn. Ñu ngi woo it député yi nga xam ne ñoo nekk ci njiital Sëriñ Moustapha Lo mi nga xam ne ci kër gi la bokk. Ñu ngi koy yëgal, mu yëgal nekk ñëpp, ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal itam Abdoulaye Diakhaté mi chef du village su Touba Mosquée. Maa ngi koy yëgal itam mboolem chef du village yi fi nekk ci nga xam ne ñoo bokk ci Touba Mosquée.
Bis bi mu jegesee, sëñ bi dafa ni mu ko daa defee rek, dem ci Cheikh Sidi Makhtar, laaj ko ci ndigal, mu jox ko ci ndigal la mu ko daa jox, ndax xam ne nee na bu nekkoon na buñ ko def tam du ko def, ndax kenn ku ne xam ne sëñ Ndaam Abdourahmane Lo waa këram moom mi jëwriñ ji ci ndigal rek lañuy tënku, ci ndigal la ñuy wéyee. Kon ginnaaw bu mu amee ndigal ci Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, ci la soog a wéyal liggéey bi. Nee na mi ngi ciy woo mbooleem bokki taalib yëpp, ndax xam ne bis bi bokki taalib yëpp ñoo ko bokk, ndax day bis bu tedd boo xam ne bisub ngëneel la, ndax mooy bis bi nga xam ne ci Sëñ Touba jóge woon ci yéen Jolof, ñu amoon ci ndigal ci Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, ndax kenn ku ne xam na ne am na bis bu ñu ko daa defal ci mujjug baraxlu, waaye bi Cheikh Saliou ñëwee laaj ñu wax ko jamono Sëñ Xuseyn Lo, mu leeral ko bis bi ni mu demee, mu gëstu bis bi bañ xam bis bi nga xam ne ci la Sëñ Touba jógoon ci yéen Jolof, jaar fi fanaan fi ñaari guddi, jàll njaaram, mu wax ne nañ soppi bis boobee di ko def ci bis bii nga xam ne moom la fi Sëñ Touba jaare woon. Di bis la, di bis boo xam ne nag bu am solo la ci yoonu murit. Kon sëriñ bi nee na moo bokki jullit yëpp, bokki taalib yëpp ñoo bokk bis bi, mi ngi leen ci woo, di ci woo mbooleem ñi nga xam ne mooy njaboot Sëñ Touba gi, di ko tàmbalee ci waa kër Cheikh Mahamadul Moustapha ba ci waa kër Cheikh Mouhamadul Mourtala, waa kër Soxna Fatimatu Dia Mbacké ba ci waa kër Soxna Maymunatul Kubra, di ci woo mbooleem ñi nga xam ne Cheikhul Khadim ñoom la bokkal sëñ Momar Anta Saly, di ci tàmbalee ci waa kër Mahamadou, sëñ Mahamadou Diarra, sëñ Mahamadou moom Soxna Jaara, ba ci waa kër sëñ Massamba, di ci woo mbooleem ñi nga xam ne sëñ Daam Abdourahmane Lo mook seeni waajur wala mook seeni maam ñoo bokkoon nekk ci keppaaru Cheikhul Khadim. Sëñ bi nee na bis boobu mi ngi leen ci woo, ndax xam ne bis boobu moo ko ñoom ñoo ko bokk. Nee na mi ngi ciy woo mbooleem daara kaamil yi nekk ci Sénégal, ndax kenn ko xam na ne bisub sëñ Daam Abdourahmane Lo li ci wala jiitu mooy alquran karim, ndax kat moom ka mushafin yamshi alal ard mu Cheikh Abdourahmane Lo, ndax moom la sëñ Touba féetloon li nga xam ne moom la gënoon a bëgg muy alquran karim. Kon nee na mbooleem fu daaray kaamil nekk, ci lu tàmbalee ko daaray kaamil Touba, Daarul Muxti, Daarul Manaan, Daarul Alimul Xabiir, Daaru Salaam, Njaareem, Al Buxaatul Mubaaraka, ak mbooleem fu jàngalekat alxuraan nekk, sëñ bi nee na mi ngi sàkku ci yow loo mën jàng alxuraan nga def ko te limbatam nu mu toll nga bu bis bu ñu mën a teew fi jotlu ko. Am na mbokk yi fi nekk yoo xam ne ñooy saytu loolu, ñu leeral leen lim boobu. Nee na mi ngi ko yëgal tam mbooleem raabitul madaarisil quraan yi ci njiital Serigne Bassirou Mbacké moom Cheikh Mahamadul Fadal, ak Cheikh Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Cheikh Serigne Habibou, ak Serigne Mamor Mbacké mu Cheikh Mahamadou Fadal mi nga xam ne moom la sëñ bi teg njàngum alxuraan daal alxuraan yi ci loxoom. Sëñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal, di ci woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi bokkal sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, di ci woo waa kër Soxna Amit ak nu ci mën a bokkee.
Di ci woo waa kër Soxna Aminta Mbàkke, te buñ ci tuddee sëñ Cheikh Mbàkke Madina mu Cheikh Mbàkke Madina, dana buñ ko tuddee rek dana yóbbaale bokkam yëpp. Di ci woo mbooleem ñi nga xam ne ñu ma la mooy njaboot jabaar sëñ Ndaam Abdourahmane Lo yi, mu njaboot Soxna Farimata Lo, sëñ Moussa wax na ko léegi. Te buñ ci tuddee sëñ Mansour Mbàkke ak sëñ Mamor Say ak sëñ Sidi Mbàkke, kon yóbbaale nañ seen mbokk yëpp. Sëñ bi nee na mi ngi ci woo mbooleem mbokki taalibe yi, bàyyiwul kenn, ndax bis bi ñu moog yéen, yéen a ko bokk, yéen jim am moom ngeen ci am. Nee na tam mi ngi sant bokk yoo xam ne dañoo bokk ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo te jëf ci jëf ju am solo, muy sëriñ Abdourahmane Lo mu sëriñ Lamine Lo ak sëriñ Abdou Khari Lo mu sëriñ Cheikh Lo. Sëñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax, ndax gis na jëf ji, xam na ne seen maam lañ koy defal. Mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Sëñ bi daal nee na moom mi ngi woo mbooleem fu taalib mën a nekk, mbooleem fu jullit mën a nekk, ndax sëñ Abdourahmane Lo ñëpp ko bokkoon, ndax kenn ku nekk xam na ne alxuraan moom mooy li nga xam ne moom la sëñ Tuubaa gënoon a bëgg. Kon nee na mi ngi ci woo sëñ Mamor Mbacké mu Cheikh Mamadou Mourtala, ndax kenn ku nekk xam na ni demee ci kër gi, sëñ, ndax moom ñoo bokk bis bi. Sëñ bi nee na ñu ngi ko yëgal.
Jërëjëf Sëriñ Khalil Lo. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Kañ la? Aljuma 6 fan ci weeru octobre, yemoo ak 15 fan ci weeru muharram, ñu koy amale fii ci pencum Ndaam, muy bisub Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mi nga xamee ni si léppam alquran la woon. Sëriñ Bassirou Lo nag nee na ma ngi koy yëgal mbokk moo xamee ni si mook ñoom ñoo bokk benn wàccuwaay ci bis bi, muy Soxna Ayda Gaye. Di ko yëgal maire bu Touba, Sëriñ Abdou Lahad Ka. Di ko yëgal maire bu Mbacké Bawal, Sëriñ Abdou Mbacké Ndaw. Di ko yëgal président conseil départemental, Serigne Fallou Mbacké. Di ko yëgal te mboolem responsable politique yi nekk ci dëkk bi yépp, ndax ku ne xam na ne Serigne Ndam Abdourahmane Lo ñëpp la jaboote. Kon mboolem responsable politique yi nekk ci dëkk bi ak parti bu ñu mën di bokk, sëñ bi mag leen ko yëgal. Di ko yëgal mboolem daayira yi nag, bàyyiwul benn daayira. Waaye itam di ko yëgal ñi nga xameen si ñoo yor wàllu wér-gu-yaram, ñi nga xameen si ñoo yor wàllu sécurité, bàyyiwul kenn. Sëriñ bi nee na bis bi bu ñu xëyee des na fi amal jàng alquran ak xasida ak bernde ak salatu ala nabi. Bu ñu demee ba ginnaaw tàkkusaan nag, nañ fi amal waxtaanu diine wu mag, Sëriñ Ahmadou Mbacké bu Daaru Muxti moo koy amal. Bu ñu àggalee, sëriñ bi ñaanal mbooloo mi. Sëriñ bi ma ngi ñaan képp koo xam ci teew nga ci bis bi wala nga jàpp si, Yàlla faj sa aajo ci barkeb alquran, barkeb Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.